الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد النبي الأمين وعلى آله الغر الميامين وأصحابه الأكرمين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. فاعلموا عباد الله أن للدعاء أهمية بالغة وفضلا عظيما في الإسلام، فهو مطلب شرعي ورد به الأمر الإلهي في أكثر من موضع، وهو السلاح الذي يرفع به المؤمن كل مخوف ويجلب به كل مرغوب. وقد ورد أن البلاء لينزل فيلقاه الدعاء فيعتلجان إلى يوم القيامة، ولا يرد القدر إلا الدعاء، والدعاء مخ العبادة لما فيه من الاستسلام التام والخضوع المطلق والافتقار الدائم إلى الملك الديان، وهو من الطاعات التي يقبلها الله سبحانه ويثيب عليها. وفي الحديث الصحيح أنه ما من مسلم يدعو بدعوة ليس فيها إثم ولا قطيعة رحم إلا أعطاه الله بها إحدى ثلاث: إما أن يعجل له دعوته، وإما أن يدخر لها ثوابها، وإما أن يكف عنه السوء بمثلها. ومعلوم أن الإمساك عن الدعاء يوجب غضب الله، وفي الأثر: من لم يدع الله سبحانه غضب عليه. وللدعاء شروط وآداب يجب توفرها حتى يحظى بالقبول الحسن. ومن الشروط أن تعلم أن لا قادر إلا الله، وأن الوسائط كلها مسخرة وفي قبضته. ويقول العبد القديم: من ظن غير الله يغني أو يضر فذاك في الدارين ذو كد وضر. الضر والنفع من الرحمن ليس من البيضان والسودان. الضر والنفع من الرحمن من الوهاب ليس من الأحباب والأعداء والأحباب، ليس من الأعداء والأحباب. ومن الشروط أيضا أن تدعو الله بنية خالصة وحضور قلب. ومنها أيضا أن تتجنب أكل الحرام والتلبس به، لأن الله طيب لا يقبل إلا طيبا. ومنها أن تدعو بإثم أو قطيعة رحم، أن لا تدعو بإثم أو قطيعة رحم، وأن لا تمل من الدعاء، وأن لا تدعو بمحال، لأنه سوء أدب مع الله سبحانه. Bokki jullit yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, ñoo ngi delluwaat di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di tuubal sunu borom te di sàkku njëggalam, di ko ñaan mu saxal nu ci njubug sayidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Tey nag bokk yi, dafa am tomb boo xam ne moom lañ bëgg a waxtaane, muy tomb bu am solo ci diine ji, te mooy ñaan. Bokk yi, ñaan dafa bokk ci li nga xam ne sunu borom daf koo digle. Dafa digle de ci barab yu baree bari ne jaam yi nañ koy ñaan. Mu mel ni itam mooy ngànnaay bi gën a dëgër, bi ëpp solo ci jullit yi. Bu gisee lu mu ragal mu dàqee ko ko, waaye bu amee lu mu bëgg itam mu sàkkoo ko ngir mën caa jot. Wax nañu ne, wala rot na ci xadis ne, léeg-léeg ay balaa dana jublu si jëm ci nit wala mu jëm ci nit ñi, nit ñi ñaan rek, ñaan ya daal di daje ak balaa ba, ñu ànd dootu agsi ci nit ñi ba yowmal xiyaam, ñu ànd rek ne ca kaw bañ a agsi ci doomu aadama yi. Kon ñaan lu am solo la, ndax moom rek moo mën a fekk lu Yàlla dogal ba noppi mu soppi ko. Amul lu mën a soppi dogalu Yàlla lu dul ñaan. Ñaan moo tax mu doon, mën nañoo wax ne mooy dëgg dëgg jaami Yàlla, ndax li muy tekki mooy nangul Yàlla, mooy joxoñ ko ne ko yow rek la, mooy xam ne moom rek moo man, moo sañ, te moom rek moo am. Ku dul moom aajowoo nga ci moom. Képp ku mu mën a doon ci àdduna rek am na loo ñàkk loo xam ne sa borom rek moo ko am, moo la ko mën a jox. Kon nag sooy ñaan mooy mel mooy nangul nga loolu sunu borom. Moo tax ñaan am solo. Moo tax sax ñaan dafa bokk ci jaamu Yàlla. Du rek li ngay bëgg wala li ngay ragal nga di ko sàkku wala ngay sàkku mu dem dàq ko, waaye dafa bokk ci jaamu Yàlla. Kon ndax Jaamu Yàlla la boo xam ne soo ñaanee Yàlla daf lay bindal tuyaaba. Da mën na laa may wala mu dàqal li nga ragal ba pare, waaye du tee da lay bindal tuyaaba, ndax ñaan gi day jaamu Yàlla. Loolu moo tax ba mu am foo xam ne xadis rot na fa wax ne ab jullit du taxaw mukk ñaan Yàlla loo xam ne bàkkaar amu ca yoon, loo xam ne luy dagg ak bokk amu ca yoon, du dul ne Yàlla dana ko jox ñett yii. Maanaam Yàlla fokk mu nangul ko ko, defal ko ko ci ñetti yëf yi. Benn, mu gaaw nangul ko li muy ñaan. Benn, mu dencal ko ko mu doon tuyaabaam ba bis pénc. Benn, mu dàqal ko beneen lu ñaaw loo xam ne lu naroon a dal ci kawam la, mu dàqal ko loola ba du agsi ci moom. Kon ñaan kenn du ko dell, Yàlla du ko delloo mukk. Loolu moo tax nag sunu Boroom subhanahu wa taala di mere jaamam boo xam ne du tàllal loxoom di ko ñaan. Sunu Boroom dafa bëgg jaam boo xam ne fu mu toll day ñaan. Waaye nag bokk yi, ñaan it dafa am ay sart yoo xam ne ak i teggin. Ñu ñëw ci sart yi jëkk, jëkk ñu ñëw ci teggin yi. Bokk na ci sart yi, sooy ñaan nga xam ne Yàlla rek mooy buur. Maanaam lépp lu ne ci sa wet wala foo xam ne mën nga caa jaar ba am dara, xamal ne loola ab jaaruwaay la, te loola sax mi ngi ci loxo sunu Borom. Kon mbir ma ci loxo Yàlla la nekk, nekkul ci loxo keneen. Keneen ki nga xam ne moom la ko Yàlla jaarale ci moom, ab jaaruwaay rek la, waaye mbir ma moom mbiru sunu Borom la. Loolu nag sooy ñaan da nga ko war a fasaale ci sa biir xol, gëm ko, gëm ne ki may ñaan rek moo am, moo sañ, te moom rek moo man. Waaye itam loolu boo mooy tekki rek bayit bi nga xam ne danañ koy faral a gis te Sëriñ Muntaxa di ko digle, ñu di ko faral a jàng, dafa bëgg ñu di ko dund suñ biir rek. Mooy nga xam ne amul ku mën a lor, amul ku mën a jariñ ku dul sunu Borom subhanahu wa taala. Ndax képp koo jàpp ne mën na laa jariñ wala mën na laa lor, lam lay jural rek mooy fitna yi àdduna ak alaxira. Ndax kooko da dul mën sa mbir dara, ndax mënulul boppam sax dara bay mënal keneen. Kon nag dangaa war di fas ne maa ngi tàllal sama loxo sunu Borom ngir xam naa ne moom rek moo mën a jariñ, moo mën a lor. Loolu itam da nga cay boole nag yéene ju sell ak teewlu ak pas-pas bu rëy ak teewlu. Loolu ci sart yi la bokk. Waaye bokk na ci sart yi itam ngay moytu di lekk lu araam ak di def lu araam. Ku bëgg loo booy ñaan sunu Borom nangul la, da ngay góorgóorlu ba li ngay def ci sa biir mu doon lu dagan, ndax Yàlla dafa bëggul lu sellut. Ba ca des itam mooy sooy ñaan nag, bul ñaan Yàlla ab def bàkkaar wala luy dagg ak bokk. Gis ngeen ne ñaari baat yi day faral a ñëw lool. Bul ñaan bàkkaar, bul ñaan bàkkaar, def bàkkaar wala loo xam ne bàkkaar da cay juddoo, wala loo xam ne day dagg ak bokk mën na caa juddoo. Waaye kuy ñaan itam bokk na ci sart yi mooy bul dem ba yàgg nga ne man daal daaw ba ren maa ngi ñaan Yàlla dégguma, kon nag jëratu ko. Kenn amul sañ-sañ boobu. Yàlla ku koy ñaan doo yokkat, doo tàyyi, da nga cay nekk rek. Su la joxee, waxoon nañ ñett yi nga xam ne fa lay jaar, boo demee fegal na la lu gën a yées li nga xam ne moom ngay ñaan, bu fekkee da ngaa dàq, da nga ko ragal, wala li nga bëgg jox na lu ko ëpp, lu ko gën. Kon nag wala sax mu dencal la ko ba ëllëg. Kon nag ñaan kenn du wax ne ñaan naa ba tàyyi, kon nag léegi li ci des mooy ma bàyyi. Bokk yi, kuy ñaan itam da ngay ñaan lu mën a nekk, ndax ñàkki teggin sa digg ak sa borom bokk na ci nga koy ñaan loo xam ne mënta nekk, lu jomb la. Léeg-léeg nga dégg ñu ñaan diw, diw yàlla na fi sax. Loolu kenn du ko ñaan, ndax kenn du fi sax. Da nga koy ñaanal rek mu gudd fan, waaye sax fi moom amul kenn ku koy def. Loolu ak yeneen yu mel noonu, lépp loo xam ne daal day tax mu da ngay day loo xam ne lu mënta nekk la, bokk na ci ami teggin nga bañ ko ñaan sa borom. Safaan ba it mooy nga di ko ñaan sa borom. Bokk yi, ni ñaan amee ay sart, ni la amee ay teggin. Dafa am ay teggin yoo xam ne dañoo bëgg kuy ñaan nga ànd ak moom di ko def, boo bëggee ñaan nga sunu borom nangu ko. Ba ci jëkk mooy lan? Mooy nga jiital jëf ju baax. Maanaam daal boo laabee jàpp ba set wala nga sangu ba set, na nga ca def teg jëf ju baax bala ngaa ñaan. Mooy masalan mën ngaa tuub, wax istixfaar, tuub, jàng, wax, jiital ay istixfaar, waaye jublu xibla, Tagg Yàlla, tagg Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala, waaye julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon lii la ñu taamu ci ay teggini ñaan, ñu jiital ko. Loolu moo waral sunu kilifa yi, bu ñu joxe ay ñaan, dañuy wax ne nañu jàng alxuraan, nañu jàng ay xasaayit, ndax lii ma wax lépp mi ngi ci biir xasaayit yi. Tuuba ngi ci, jéggaloo ngi ci, tagg sunu Borom mi ngi ci, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ci. Kon soo jàngee alxuraan, jàng xasaayit yooyu, mel na ni lii ñu waxoon sànq ne bokk na ci teggin yi mooy nga jiital lu baax, loolu ci la bokk. Waaye itam joxe aw ñam, loolu ci la bokk. Lépp lu baax daal, saraxe, lépp lu baax rek nga jiital ko bala ngaa tàllal sa loxo sunu Borom, loolu bokk na ci li nga xam ne ci teggin ñaan la bokk. Waaye bokk na ci itam booy ñaan nga yëkkati say loxo. Wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu Borom dafa bari kersa te dafa bari teraanga. Nee na rus na ab jaam di ko tàllal ay ñaari loxoom mu ba noppi mu di ko delloo te dara te tegu ci dara. Nee na faaw mu teg ci dara. Kon nag sooy ñaan na nga tàllal say loxo sa Borom. Waaye ba ca des itam, wax nañ ne ci xadis bu ñu solo moom it, soo ñaanee ba noppi nga raay ci sa kanam, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko daan defee. Jële nañ ko ci Omar mu wax ne daawul tàllal ay laa ñaari loxoom lu dul bu noppee da koy raay ci xar kanamam. Waaye bokk yi, bokk na ci teggiini ñaan nga am yaakaar, bañ a naagu ci ne Yàlla du la nangul. Léeg-léeg nit nekk ci ab safaan, wala sax mu nekkoon ci ab safaan démb ak bërki démb, Yàlla xiir ko ci ak njub léegi, waaye waxtu wu ne muy fàttaliku ne man ak la ma defoon, ndax su ma ñaanee Yàlla dana ma may. Déedéet, bul wax loolu mukk. Yàlla dafa bari yërmande, buur bu bari yërmande la, ku bari teraanga la te bari yërmande te mën a jéggale. Bul wax loolu mukk, ndax noo mën a mel rek, am na jaam boo xam ne moo la yées fuuf te ñaan na Yàlla mu nangu ko, te kooku mooy Iblis. Iblis nee na woon Yàlla: dama bëgg nga may ma ma toog, nu toog fii ba àddinay tukki, ndax li ma bëgg a def ci lu bon ma mën ko def ci jaam ñi. Moo neen loolu Yàlla may na ko ko. Kon nag yow itam noo mën a mel rek, tàllal sa loxo sunu Borom te bul naagu ci sa melokaan wala sa démb wala sa dara. Bokk yi, su ngeen di ñaan wala sunu bokkee di ñaan, nanu am yaakaar ne lii ñu ñaan Yàlla nangu na ko. Loolu moo tax sunu mag ñu baax ñi, boo dee gis seen ñaan yi, da ngay gis ne dañuy mel ni ku gën a ku gëm ne liñ ñaan Yàlla nag def na ko ba noppi. Loolu dafa bokk ci teggin yi, ndax ki ngay ñaan moom daa am lépp, sañ lépp, man lépp, te itam nag daa bëgg ngay jot ci moom lu rafet. Loolu moo tax sooy ñaan gëmal ne Yàlla nangul na. Kon loolu ci la bokk. Soo demee ci mbind Cheikhuna Ahmadul Xadim, da nga ci gis lu bari lu niru loolu. Waaye sooy ñaan itam, bul yéem, bul xeeb. Jaam bi buy ñaan sunu Borom, bu mu yéem li muy ñaan, bu mu xeeb li muy ñaan. Loolu ba tey Cheikhuna Ahmadul Xadim def na ci ay jàngale yu rëy rëy. Képp koo xam ne yaa ngi yër ay mbindam, da nga ci gis ne day ñaan loo xam ne da nga naan xanaa lii su ko Yàlla joxee, Yàlla deseetul dara. Am na ñoo xam ne noonu lañ koy gisee, moo tax léeg-léeg day rëy ci ñoom. Waaye lii nees koy ñaane, axa kay, ki ñuy ñaan moom mooy buur bi de, mooy ki dul jeexal dara, koo xam ne lu mu la jox dara jógu fa. Moo tax da nga gis mu ñaan lu rëy loo xam ne da nga naan lii moom bu noppee Yàlla deseetul dara. Axa kay, ëpp naa wax, ndax Yàlla mooy boroomam, moo ko moom. Loola rek doy na. Lu mu la mën a jox ginnaaw moo la moom, yaag lam la jox, loola doy na sëkk. Kon mënta rëy ci moom, amul lu rëy ci sunu Borom. Loolu moo tax ngay gis ñaan yu rëy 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 mu di ko def ci biir mbindam yi. Waaye itam xam gi mu xam Yàlla ak pexeem ak sew-sew yi nekk ci biir sunu mbiri sunu Borom, moo tax it da ngay gis loo xam ne ñun dañ koy tàyyee ñaan, te moom da koy ñaan. Ni muy ñaanee lu rëy, ni lay ñaanee lu tuuti, ni lay musloo ci lu tuuti. Su ngeen demee ci sindiid yi, defe naa da ngeen fa gis muy tudd yoo xam ne da nga naan waaw, lii moom ndax jar na ñaan? Axa kay, fitnatin wala ba wal xarqi ma xaraqin wal barqi, ak comme noonu koy waxee, wal juu, dana fa tudd lu ne. La gën a tuuti loo xam ne da nga naan ndax jar na ñaan, moom daf koy ñaan, ndax xam gi mu xam boroomam. Moo tax ñaan gi, ku dugg ci ay mbindam, li nga ciy gis mooy xam gi mu xam boroomam, Xam gi mu xam ne lu mu rëy rëy mën na ko koo ñaan, waaye xam gi mu xam ne itam lu mu tuuti tuuti rek loola mën na koo gaañ. Bu ko waree muslu mu muslu ko, bu ko waree laaj mu laaj ko. Loolu lu am am solo la loo xam ne bokk yi war nañ koy bàyyi xel bu baax a baax, ndax mooy wane rek lépp lu mën a doon rek ci loxo sunu borom la. Waaye bokk yi, dañoo bëgg kuy ñaan itam na nga lëjal sa borom. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax. Nee na dañoo bëgg, dafa bëgg jaam bi di ko lëjal ci ñaan. Maanaam mooy li ñu doon wax, waxuma la yokkat, waaye da nga koy lëjal heure bu ne rek da ngay ñaan. Yaakaar naa ne li Sëriñ Muntaxa defoon ci digle ñu ñaan ci barab yépp, nga xam ne mën nañoo wax ne ay millions wala bokk lu mu néew na ay junni junni nit ñëpp yëkkati woon nañ, yëkkatindoo nañ ci seeni gimiñ ñaan. Loolu mënta weesu lëjal Yàlla. Lëjal Yàlla ci ñaan mooy fu ne, ci barab bu ne, ci dëkk yu nekk, ci barab yu wuute ak ci gimiñ yu wuute yépp commencé tàllandoo loxo sunu borom ne ko yow rek la jox nu, jox nu googu sunu borom solo xolam da cee sedd, ndax nee na dafa bëgg ko lëjal ci laaj. Loolu kon ay jàngale yu rëy rëy la yoo xam ne bokk yi war nañ koo bàyyi xel. Waaye nag bokk yi, ñaan baax na lool, nañu ñaanal sunu bopp, waaye buñ fàtte sunu way dawlu yi ñi jiitu, nañ leen di fàttaliku ci ñaan, ndax Sëriñ Touba nee na ñaan ni muy jariñee kiy dund lay jariñee ki faatu. Kon nag bokk yi, ni ngi fàttaliku su way dawlu yi ñi jiitu ñëpp, ñaanal leen sunu borom dem defal leen jéggal ak yërmande. Yàlla na Yàlla sàmm nu, Yàlla na defal nu jub. Ñu ngi ñaan lépp loo xam ne ñi ngi koy ñaan.